Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa diwaanu Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ñi nga xam ne dañ may suivre ci bépp côté rek, moo xam ci YouTube bi, Facebook bi, TikTok, fépp rek, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex bu baax a baax ci barke Yonent bi. Bu ko defee tey dañuy am yéene loolu génne benn secret boo xam ne dafa jëm ci jigéen joo xam ne dafa bëgg jëkkër wala góor goo xam ne dafa bëgg jabar. Lii ma lay wax nag, yow mi nga xam ne yaa may déglu, bu fekkee da ngaa toog nii di ma déglu, bay boo nga dugg ci bitig bi nga jënd bic, jënd fooy, fas yéene koo bind léegi nii ma lay wax. Secret bi une semaine la lay durer. Bu une semaine yi jàllee, boo moytul balaa une semaine yi sax, boo moytul ci ça dépend nag ci yow mi koy bind, ndax bu fekkee ne yow mi ko bind am nga ijaaba bu toll ni mbir mi day na durer 3 jours rek nga am la nga bëgg. Am na ci xeet yooyu, waaye ça dépend ci doomu aadama bi nga xam ne moom moo koy liggéey, moo koy bind. Lii ma lay wax nii de, boo ko defee une semaine, incha Allah di nga dégg góor goo xam ne day ñëw takk la. Ci biir une semaine yi nag, boo koy jëfandikoo, yow miy jigéen moytul, dama lay wax, yow miy jigéen, dina bari ay góor ñoo xam ne dinañ ñëw, ñii dañuy ñëw ngir caaxaan, ñii ñëw ngir foo, ñii ñëw ngir leneen. Tànnal koo ci bëgg, koo ci bëgg nga tànn ko, mu takk la, mu doon sa borom kër. Boo fi nekkee nag naan dangay xaar ba ci kanam wala nangam ak nangam, ah lu leer laa la wax de, góor ñi dinañ la def màdd nawet noonu. Xam ngeen màdd nawet ni muy mel, màcc rek ba mu sàlli, waaw, ñu daal di kii, waaw, moom daal mu ngi noonu. Ndax wax moom dafay leer, ndax doomu aadama saa buy jàngale ay junni junni nit di ko seetaan, li muy jàngale na ko jaarale ci yoon. Man loolu laa xam, loolu la ma Yàlla dimbalee, te ci côté boobu la ma Yàlla bindee. Man awma leen lu ma ciy tiit wala lu ma ciy ragal. Li may jàngale xam naa ko, waaw, li may jàngale xam naa ko, xam gu toll ni xam gi ma ko xam moo waral nag bu ma leen koy jàngal dama leen koy leeral ba mu leer, incha Allah. Beneen ba ca topp mooy yow mi nga xam ne danga may déglu nii te abonné ko, bëgg naa nga abonné, ndax njariñ la boo xam ne ñëpp mun nañ koo jot. Bul fàtte partager say am di jàmm, partager ko say xarit yi nga xam ne bëgg nañ am jëkkër mu tëleen lool. Waaye nag dinaa ñëw benn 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 jamono jàngal leen, ndax jigéen ñu bari ñoo xam ne dañoo am faru rab. Faru rab li ngay dindi ak a yomb moonte, waaye ndeysaan dinaa leen ko jàngal fii. Nga tax ma ne abonné ne man dinaa fi jàngale lu ne, dinaa fi jàngale faru rab nu ñu koy dindee ci nit, force day génn, mënut a ñàkk, mu neex ko mu naqari ko day génn, bu génnul day dee. Waaw, amul demal te ñëw laa la wax nii, day deñ. Muy benn. Ñaareel ba danaa leen yéen góor ñi nga xam ne da ngeen a néew kàttan, secret yoo xam ne dafay yomb te yaa ngi koy romb te dafa am njëriñ, nga def ko suñu borom mooy la nga am kàttan goo xam ne yow doo xam sax nu mu demee. Muy lan ñaareel ba. Ñetteel ba, jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom, wër fu ne, bëgg lu ne, dugg fu ne, yooyu dinaa ci ñëw baaxe ko nit ñi, ndax jigéen ñu bari dañoo sonn. Ak jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci kër di sëy te seen goro mayu leen jàmm, waaw, jàmm rek. Boo duggee ci vidéo bi ci suuf, am na ci vidéo boo xam ne defoon naa ko, jat goo xam ne am na solo lool. Jat yi dinaa ci ñëwaat ndax ñu ngi ma ciy sonal. Ñi nekk ci place ñu jëlee leen fa. Ñii bëgg a tukki sax am naa fi secret boo xam ne ku ko ci def, boo moytuwul àpp daal bi ma lay mën a may ba may la ko, nga liyanti ci sa passeport, sa visa, sa kayit yëpp taxaw, weer la, un mois, ak koo mën a doon, weer, suñu borom def ci tawféex. Bari na ci yooyu xeet, waaye boo leen bàyyee xel chaîne bi, partager, abonné, bës kër yi, ah yooyu yëpp dana mën a ñëw ci kàttanu suñu borom. Mi ngi noonu. Bu ko defee ñu ñëw ci secret bi, ndax ñu ci bari góor sax, góor ñi nga xam ne sax dañoo bëgg a am soxna, une semaine laa la man secret bi boo ko defee une semaine, lii ma lay wax nii, boo ko defee une semaine gisoo ko, xoolaatal sa bopp, am na lu nekk ci yow lu rëy.
Une semaine laa boo ko defee te amoo soxna wala amoo borom kër, xoolal sa bopp yow te xam ne yow am na lu nekk ci yow lu rëy loo xam ne moom moo la ko téye am. Bu fekkee ne faru rab la wala coros rab la, gellu rab, ñaar yooyu bu mu ci mën a doon, danaa la jox secret boo xam ne après du doon vidéo tey bi. Moo tax ma ne la aboneel ngir vidéo bañ laa rëcc, aboneel, partagé. Bu ko defee da nga am yëpp incha allah ci kàttanu suñu borom. Jigéen ju bëgg jëkkër wala góor gu bëgg soxna, moonte am na aaya boo xam ne yaa ngi koy romb te akalaa mën a may jëkkër. Aaya boobu rek nga bind ko 40 fois. Xama mooy ban aaya? Ina anzalnaahu fi laylatul xadra, te yaa ngi koy romb. Wa ma adraka ma laylatul xadra, laylatul xadra xayrun min alfi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Aaya bii ngay bind 40 fois, 40 yoon nga koy bind. Nga ko bindee 40 fois, xam ban parfum nga koy boole? Parfum bi ñuy wax misk kaaba, moom kese nga koy boole. Ah, kenn du ko sangoo nag, dama lay ni koy leeralal mu leer, kenn du ko sangoo. 7 fan, saa boo xëyee wala sax guddi, moo xam bu la neexee ci suba gi wala guddi gi, lii ngay def. Saa boo xëyee da ngay jël saafara si lu bari, nga jël ko nga raxasee ko sa bopp, nga raxasee ko sa bopp te du laal suuf. Ndax dégg nga ma? Nga raxasee ko sa bopp te du laal suuf te du duggaat nag ci saafara si. Bu fekkee ne danga koy raxas sa bopp, fexeel ba bu mu laal suuf, comme nga tiimale sa bopp ci suuf si, après jël saafara bi tànk di sotti ngir mu raxas ko, déedéet, loolu du ko def. Loolu boo ko defee baaxul, am na ay conséquences de ne. Lii laa la mën a wax ni moom mooy li fi ne. Da ngay ut benn paan teg ko, jël sa bopp tiimale ci paan bi, nga jël saafara bi tibb lu bari nga raxas ko sa bopp bi. Boo ko raxasee sa bopp ba mu set, boo paree da ngay jël lool noonu bu ko sotti ci duus seen miiru kër. Seen miiru kër, bu fekkee ne miiru boo xam ne dañ koo peinture wala dafa am karo, bu fekkee ne boo xam ne dañ koo karo nag, da ngay jël nu mu tudd birig. Waaw, koo xam da ngaa romb rek gis mu teg ay birigam ay yooyu, nga jël ko sotti ko ci, bu mu laal suuf, na yem ci birig bi kese ba birig bi naan ko. Bul yàqamti, da ngay toog jël sa temps, bu mu laal suuf. Bu laalee suuf da ngay yéex a am jëkkër, waaye bu laalul suuf yéeg une semaine, une semaine, une semaine nga commencé dégg suba la ñuy indil diw may gu njëkk, wala suba la ñu war a yóbbu may bu njëkk. Incha allahu rabbi, lii man maa la ko wax te incha allahu rabbi, am na ñu ko xam de. Moom laa tuddee bu mu laal suuf. Waaw, moom laa tuddee bu mu laal suuf. Kon nag def leen ko, boo leen ko defee suñu borom dolli ci sutura bu baax a baax a baax a baax. Partagé leen te aimé te kii ko, incha allah may naa leen ko yéen ñëpp, jox naa leen ci ndigal, incha allah na ko ñëpp def. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.